أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhammad Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Alhamdulillah, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ubbil ñu xol yi ak xel yi ak dënn yi ba ñu mën a wax xam-xam buy jariñ, waaye ñuy déglu tamit Yàlla defal leen ñu mën a dégg tey topp. Kon mu mel ni nag démb ñi ngi yemoon ci laaye yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jacalnaakum sucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabiir. Tey nag ñi ngi war a jàng qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin xuulu aslamna ila axirihi l aaya. Ndax démb jàngoon nan Yàlla fi mu wax ci wàllum waasoo, mooy xeet ni nit ñi jàppe noo leen gënante. Yàlla ne déedéet, man ki ma jàpp ni moom moo gën ak yéen ki ngeen jàpp ni moo gën bokkul. Ndax man ki ma jàpp ni moom moo gën mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Ki ëpp ragal Yàlla ci yéen rek moo gën fa Borom bi subhaanahu wa taala. Tey nag laay ji ni jàng, dañuy wax ni laay ji dafa wàccoon ci ngir gu ñuy wax Bani Asad. Ñoom nag dañ doon woote woon ni gëm nañ, dugg ci diine yeneen, diine lislaam, jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla ne leen déedéet, yéen kay wax leen ni jébbalu nañ rek, waaye nag gëmugun. Moo tax ñu ni kon lan mooy différence su jébbalu ak loolu mooy différence su ngëm? Bu ko defee boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari, waaye ñu jukki ci lenn rek ngir man koo jariñoo. Am na nag ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi dana wax ni ñaar yëpp benn la, boo ci jàpp te dëggal rek da nga fekk ji moroom ci. Waaye nag ñu ni ana lan mooy gëm Yàlla? Mu ni al imaanu huwa tasdiqul qalbi bi sarti taalluq bi shahadatayni. Mu di gëm Yàlla daal, buñ ko waxee mooy nga gëm Borom bi subhaanahu wa taala ànd ak seede yi nga xam ne moom la ñuy seede woo, te mooy nga wax ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye nee na al islaamu, buñ ko waxee mooy al inqiyaadu azahiri naashii ani tasdiqi, mooy nga dëggal la nga gëm. Boo nee aslam naa, na nga ko dëggal, mooy nga jëfe ko ci say cër ñu gis, waaye tamit nga wax ko ci sa làmmiñ ñu dégg, nga jëf ko say cër ñu gis. Nee na kon loolu mooy ñaar yi nga xamee ni boo leen matalee rek sa ngëm Yàlla mat na. Kon laay ji moo nekk noonu. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne xaalati, wax na al araabu, waa Bani Asad la ci jublu. Mu ni ñoom dañoo wax ni aman naa, gëm nañ, mooy sadaqnaa bi qulubina, dëggal nañ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunuy xol. Waaye nag xul wax leen ni lam tu'minu, gëmun. Mu ni ko waxal ne déedéet, xul waxal ñoom ñooñee nee lam tu'minu, gëmagun. Waaw, walakin waaye nan wax ni xuulu aslam naa, waaye nan wax ni jébbalu nan rek, nan wax ni ñun jébbalu nan rek ci kaw. Waaw, jébbalu nan rek ci kaw, waaye ci dëgg-dëgg ñoom seenu ngëm matagut. Te dañuy wax ne sax ñoom dañoo dikkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu bañ ñu xeex ak moom, Yonent bi xeex ak ñoom, moo tax ñu wax ni ko jébbalu nan.
Walakin xuulu istaslam naa xawfal qatli wasabiu. Moo tax mu ni mufassiroon yi nasarat fi nafarin min Bani Asad xaddimul Madina, nga xam ñoom dañoo dikkoon Madina fi sanatil majdiba wa asaru sahadatayni, ñu daal di nag siiwal ni ñoom dañoo gëm Yàlla. Wa kaanu yaquluna li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ataynaaka bil asqaali wal xiyaali walam nuqaataluka kama xaatalaka banu fulaanin wa fulaan. Nga xam ne yuriduuna sidqa wa yamunnuuna ala rasulillah. Nga xam ne ñoom dañoo ñëw ngir bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom. Moo tax kon ñoom ñu wax ci seeni làmmiñ ni ko gëm nañ Yàlla, waaye ci dëgg-dëgg kon ñoom gëmul. Moo tax mu ni Yàlla ne leen, Yàlla wax yonent bi ne ko: ah, nee leen ñoom jébbalu nan, waaye nag gëmagul. Mooy wala maa yadxuli, tàbbeegul, al imaanu, gëm Yàlla, fi qulubikum, ci seen biir xol yi. Comme ñoom wax nañ ci seen làmmiñ noonu rek ni gëm nañ, waaye nag fekk lay dëggi-dëggi gëm ñoom defagun ko, ndax seen xol nangoogut. Kon stratégie buñ tegoon la rek ngir bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom. Moo tax mu ni: wa in tuti'u llaaha, bu ngeen toppee Yàlla, wa rasulahu, akub yonenteem, laa yalitkum, du wàññi, min amalikum, ci seen fayu jëf, say an tus, say an dara. Borom subhaanahu wa taala nee na leen: yéen waa Banu Asad, gëm leen te ngeen jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen jox seen bopp, ndax bu ngeen ko gëmee topp ko, du wàññi ci seen jëf yin leen war a fay dara ëllëg yowmal xiyaam. Te inna Allaha, naka buur Yàlla, xafuurun, aji jéggal la képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, waaye raximun, aji yërëme la. Mu ne nag kon ana ñan ñoo gëm? Ku gëm Yàlla naka lay mel? Mu ne innamal muminuuna, naka gaaye nga xamee ne ñoom ñu gëm Yàlla mooy assaadiquuna fi imaanihim fi sarxin bihi. Mu ni mooy gaa yi nga xamee ne dañoo dëggal seenu ngëm Yàlla, mooy allazina, mooy gaa yi nga xamee ni amanu, gëm nan, billahi, ci Yàlla, wa rasulihi, akub yenenteem, summa lam yartaaboo, topp nag duñu sikk sàkk ci gëm gi nga xamee ne duñu ko, mooy lam yasku fil imaani, duñu sikki sàkk ci gëm Yàlla. Waaye nag wa jaahadu, ñu jihaad, bi amwaalihim, ak seen alal, wa anfusihim, ak seen bopp, mooy seen jëmm, ñu joxe seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Mooy fa jaahidhum yazharu bi sidqi imaanihim. Mu ne ulaika, gaa yooyee, hum, ñoom, as-saadiquuna, mooy gaa yi nga xam ne gëm nañ Yàlla borom subhaanahu wa taala, mooy gaa yi nga xam ne ñoom ñooy ay dëgg, ñooy woy dëggal ñi. Mu ni kon gaa yooyu mooy gaayan, mooy ñi nga xamee ni ñu gëm Yàlla. Yàlla nee na mooy ñi nga xamee ni dëggal nañ Yàlla ak bu yonenteem, fa aqrarullaha bil waxdaaniyati wa li rasulihi, nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla ak bu yonenteem bi risalati, waaye nag ñu nangoo jàng ak nangoo topp li nga xamee ni Yàlla borom subhaanahu wa taala wàcc na ko ci jaamam bii di Muhammad, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax ni summa lam yartaaw mooy summa lam yusakku wa yatazallalu fi imaanihim, waaye nag bal sabatu ala tasdiqi wal yaqin, nga xam ne day sax ci ak dëggal ak wóolu. Wa jaahidu bi amwaali wa anfusihim fi sabilillahi, nga xam ne dañuy nungoo joxe seen alal, dañuy nungoo dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, waaye tamit dañuy nungoo joxe seen bakkan bu xare teewee. Loolu lépp dañ ko def nag waaye ngir lan? Wabati xoo ridwanuhu, ngir sàkk ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Mu ni gaa yooyee daal mooy ñi nga xamee ni ñoom ñooy dëggal. Moo tax tafsir bi daf wax mu ni ulaika allazina sadaqu fi a'dail iman. Mu ni gaa yooyee mooy ñi nga xam ñoom ñooy dëggi-dëggi gëm Yàlla. Mu ni nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala melal na jullit bu mat sëkk ci ñetti melo. Bu njëkk bi mooy ban? At tasdiqul jaasim billahi wa rasulihi. Bu njëkk bi mooy nga wóolu borom bi subhanahu wa taala, gëm ko moom ko bi yonenteem. Ñaareel mooy xadamu sakku wartiyaabu, mooy ñàkk sikk sàkka ak di déng-déng ci gëm gi nga gëm. Asaalis, ñetteel mooy al jihaadu bil maali wan nafsi, mooy jihaad ci bakkan waaye tamit jihaad ci alal. Fa man jamaa haasihi al awsaaf fa huwa al muminu sadiq. Képp koo xam ne kon dajale na melo yi yépp, nee na kookee mooy ki nga xamee ni gëm na Yàlla gëm gu sell gu ànd ak Ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne qul, waxal ni atuallimuuna Allaha bi diinikum, ndax Yàlla xamulu leen seen diine? Aha kay, wallaahu bur Yàlla yaalamu, xam na maa fi samaawaati, li nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ard, ak li nekk ci biir suufi juróom-ñaar. Wallaahu bur Yàlla alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci bépp mbir bu mu mën a doon. Mu ni nag ndax laaj leen nee leen ndax Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala xamalu leen bi axwaali jami ibaadi, ci mboolem jaamu yi? Ñu ne ko axakay, laa taxfa alayhi xaafiyatun. Kon nag amul dara loo xam ne day ragal, day làqu fa moom, ndax laa fi samawaat wala fil ard, amut ci asamaan, amut ci suuf. Wallaahu bur Yàlla, mu ni Yàlla moomee mooy ki nga xam ne waasiul ilmi, waaye raqibun ala kulli insaanin, moom mooy ki nga xamee ni mooy surveiller bépp doomu aadama. Waaw, laa yuhissu anhu misqaalu sarratin fil kawni, amul dara loo xam ne dana folleek ci nguuram gi wala muy yàq ci nguuram gi. Amul lu ko mën a folli, amul lu ko mën a yàq. Kon Borom subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamee ni xam na lépp lu mën a doon ak lépp lu xew, donte sax dafa xewee ci àll yi nga xamee ni moom moo gën a sori. Kon nag bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu, ñaan Borom subhaanahu wa taala lépp lu ci njub Yàlla ak mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeebu bii rek la tey sàkku tiyaaba. Di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.